Waa mbokk, maa ngi lay wax nag, bu fekkee gan nga ci chaîne bi wala gan nga ci sunuy vidéo, abonneel, nga like vidéo bi. Like bi bu leen ko xeeb, jàpp leen si rek. Képp koo xam ne da nga si vidéo bi, likeel, bu ko xeeb, du la jëlal benn seconde, doo ci fay dara. Like rek, seetaan vidéo bi, incha Allah. Tey dañuy ñëw wax ci li nga xam ne moom la gars yi di wax ci suuf quoi. Gars yi nee na Ousmane Sonko pare na pour négocier ak Macky Sall ndax mu teggil ko plainte yi nga xam ne plainte nañ ko ko. Te dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko démb. Dama leen di tegal vidéo bi ngeen dégg ko bu baax a baax. Après Ousmane Sonko nee na nekkul koo xam ne day négocier ci loo xam ne dugalal xaalis wala dugalal say wax ñu bàyyi lee, dugalal li ñu bàyyi lee. Ousmane Sonko nee na du genre nit ñooñu noonu la. Su fekkee ñoom dañu jàpp ne ñoom noonu lañ mel rek, ñëpp noonu lañ war a mel, ñoo ngi nax seen bopp. Sonko nee na Yàlla la gëm, gëmul ay négocier nii, bàyyi li ñu bàyyi lii. Ousmane Sonko nee na deful loolu noonu. Te boo gisee sax ñuy jàpp waa Pastef yi, ay cadre yu bari jàpp nañ leen ci waa Pastef ba pare soog a woote dialogue. Analyser loolu noonu, dialogue bi pour lan la? Ousmane Sonko bàyyi lii ñu bàyyi sa élément yi, soo bàyyiwul lii duñ bàyyi sa élément yi. Analyse bi la loolu la joxe, analyse bi loolu la joxe. Ousmane Sonko kenn mënu kaa tere bokk ci présidentielle 2024, kenn mënu kaa tere bokk, kenn mënu kaa tere jël réew mi. Affaire bi ñun xam nañ ni mu demee yëpp, xam nañ plan yi, xam nañ plan yi gars yi li ñuy fexe nii yëpp xam nañ ko, ak plainte yu bëri yi nii yëpp xam nañ ko. Le 8 plainte am na. Kan moo mës a gis ñaari plainte yu tegaloo ci benn nit ci benn semaine rek? Kan moo mës a gis loolu noonu? Mais gars yi, dama leen di bàyyi ñu dem seetaani vidéo bi. Buñ ko seetaanee ba pare, après ñu ñëwaat ngeen dégg bu baax a baax li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko démb ci ñi nga xam ne ñoo koy jéem a dugal ci affaire guerre, affaire dugalal lii ñu bàyyi lii, affaire bàyyi lii ñu dugal lii. Gars yi, loolu lañ fi nekkee de. Ku mënul li nga xam ne ñoom loolu lañ bëgg, ñu indi la jafe-jafe. Soo ragalee jafe-jafe wala nga ñàkk gëm Yàlla, yow nga fekk seen ci li nga xam ne moom lañ bëgg. Nañ dem seetaani vidéo bi, ñëwaat léegi léegi.
Parce que dialogue bi piège moo ne ci biir, mais loo xam ne la moom digganteem ak Sénégalais yépp la, mu war koo wax tey. Ensuite, ñaareel bi mooy woote woon na fi dialogue 2016, bu ngeen fàttali ko. Ñu jóge woon ci élection, ci référendum bi 2016. Bu leen fàtte ni référendum bi la ne woon ñaari mandat lay def, buñ ko mayee deuxième mandat du def beneen. Moo ko waxoon fii, ñëpp dégg ko. Vidéo yaa ngi fi, cassette yaa ngi fi, moo ko waxoon. Waaye bañ ci génnee, bokk na ci poñ yi nga xam ne mi ngi woon ci référendum bi, mooy dafa bëgg a wàññi mandat am, jëlee ko ci 7 at, andi ko ci 5 at. Sénégalais yi voté à 62 %, 100 boo jël 62 ne ko d'accord nañu nga wàññi sa mandat, jëlee ko 7 ans, andi ko 5 ans. Loolu moo ne woon poñ bi gën a fës ci référendum boobu. Mu yolle ko waat dem Conseil constitutionnel ne leen: ah, Sénégalais di nee nañ d'accord nañ pour ma wàññi sa mandat, man bëgg naa ko wàññi, waaye yéen lu ngeen ci xalaat? Ñooñu it soba soba sob waane ba ne ko Sénégalais li wax baaxut, yow li nga wax baaxut, sa mandat foofu nga maintenir ko 7 ans. Waaye ñun ñëpp xam nañ ni mu demee. Conseil constitutionnel moo leen di wax li ñuy def rek. Kon dialogue boobu fan la mujjee? Ci wax waxeet. Ñaareelu dialogue bi mi ngi door 2019, jeex juillet 2021. Moo wax ni dialogue boobu lan la ci, lan moo ci soqe ko woon ci ay résultats. Bi ci njëkk mooy parrainage. Ñoom ñi bokk ci nguur gi lànk ne ñoom duñu laal parrainage. Tey nee na day waxtaan parrainage. Dinaa leen wax li tax mu wax ko. Ñaareel bi, te loolu Union européenne, Cour de justice de CEDEAO, ñëpp ne woon nañ ko parrainage bi baaxul, jëlee ko fi. Mu lànk ne du ko fi jëlee. Ñaareel bi mooy li ñuy wax bulletin unique, nga xam ne daf ñoo war a sakkanal bu baax suñu koom. Balaa ngay def 100 bulletin, nga def benn bulletin rek boo xam ne kii ñëw day gis candidat bi ci kaw, bii tegu, bii tegu, bi tegu, mu seet ku ko intéressé, mu xoos foofu daal di dugal. Ñoom ñu ne ñoo lànk, waa pouvoir bi. Ñu ne léegi parti politique yi naka la ñuy doxee, fan la ñuy jëlee seen alal? Ndax li ñuy bañ mooy ay nit jóge bitim réew di ñëw joxe xaalis wala ñuy luubal xaalisu réew mi Pour dem defi politique. Mu am lu ñu waxtaanoon ba déggoo ko ci ni ñu war a doxalee loolu, ba tey jii respecté wuñu ko. Ñu ne it fichier électoral bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp, xanaa kay bu ñu naree dem sëgg bëre maag yow, war naa xam règle bëre bi lan la, yow nga xam règle bëre bi lan la.
Dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne président Ousmane Sonko wax na ko. Dégg ngeen ko bu baax a baax a baax. Moom parewul sax pour négocier. Koo xam ne dañ la tooñ, dañ la tooñ ba pare ne la ñëwal ñu négocier, ñu bàyyi la. Loolu fan la mën? Ci ban réew la loolu am? Ci ban réew? Koo xam ne non, man dama waaru quoi. Da ngay xool rek ñaata dialogue ñoo am Sénégal bi nga commencé, bi Macky Sall commencé, bi mu foloo ba léegi nii, bi Macky Sall foloo ba léegi nii. Yow xoolal ñaata dialogue ñoo am Sénégal ak ban dialogue nga xam ne moo fi jur loo xam ne jural na réew mi jàmm wala jural na réew mi loo xam ne avancement la ci réew mi quoi. Gis nga ci corona bi, gars yi woote woon nañ fi dialogue. Après loo si dégg? Dialogue bi lan la jur? Kon dialogue bi lan la jur? Xaalis bi nga xam ne gars yi dañ ko encaissé woon pour corona bi, xaalis boobu gars yi dóor ko, xaalis bi la gars yi dóor. Mais après dialogue bi kon lan la jur? Ban njëriñ la am? Ak dialogue bi nga xam ne Macky Sall woote na ko nii, pour lan la? Macky Sall jeexal na ni Macky Sall 2024 du bokk. Ousmane Sonko demul wuy ji. Lu tax muy dem di wuy ji ko dialogue boo xam ne amul benn njëriñ? Macky Sall ñaata at moo ngi nii waxul ak Sénégal yi? Ñaata at Macky Sall moo ngi fii waxul ak benn Sénégalais si dëkk bi? Léegi mu xëy xëy benn jour, élection baa ngi waaj ñëw, mu ne day woote dialogue quoi, pour gars yi dialogue. Macky Sall, gars yi li ñuy xaar ci yow mooy nga génn ne bokk ma ci élection yi. Gars yi ñëpp loolu la ñuy xaar ci yow. Même génn bi nga defoon fële ak ki nga xam ne mooy journaliste bi nga xam ne moo nekk TFM, Assane Gueye, ñu la ci affaire troisième mandat bi, nga ne doo si wax. Lu tax doo si wax? Ñun ñoo la fal, ñun ñoo la laaj, nga ne doo wax quoi. Macky Sall, war nga ñu de, war nga ñu bu baax a baax. Fal nañ la deux fois, deux fois lañ la fal. Nga ñëw quoi, ñun nga ne ñun doo, yow doo waxat ak ñun quoi. Léegi xeeb nga ñu quoi. Jox nañ la doole, jox nañ la pouvoir, léegi nga xeeb ñu. Pouvoir bi nga yor noonu day jóge ci sa loxo dem ci loxo keneen. Yal na doon koo xam ne nag ñoo ko bëggal suñu bopp. Tey quoi nga ne doo wax ak ñun quoi. Léegi gars yi, jaajëf, abonné leen, amee vidéo bi. Loolu rek lañ amoon loo xam ne mën nañ ko partager ak yéen tey. Di leen wax ne nag di ko répété waat, abonné leen, amee vidéo bi, partagé, ndax xam ne liggéey bii nii ñun ñoo ko bokk, combat bii nii ñun ñoo ko bokk. Képp koo xam ne daal doomu sénégalais nga, bul xeeb sa bopp ci dara. Gis nga combat bii nii, boo toogee naan sama yónneeku si wala su ma waxee kenn du ko dégg, non, affaire du noonu. Waxal bu sa baat yem, ñu nga xam ne foofu la yem.